الجود والعفو مع المصطفى والله كل مولد الصفي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Bokk jullit yi, rawatina bokk taalibe yi ñuy topp ci altine bu jot ci waxtu wi ci seen émission Serigne Touba ak ngeen ci ànd ak seen mbokk Maam Thierno Diop Xidma. Ñu am mbégte dellusiwaat ci jotaay bii nga xam ni baaxoo nañ ko ànd ak yéen altine bu jot ci waxtu wi. Ñuy ñaanal mboolem njabootuk Serigne Touba gépp, jiital ci ak Cheikh Sidil Muxtaar, di ñaan Yàlla gën a dëgëral taxawaayam ba naal yi mu naal lislaam, rawatina yoonu Serigne bi, mu àggale ko fu kawe njortam te mu ànd ko ak ndon. Mbokk yi, tey ñu ñëw ngir waxtaanee thème bu am solo boo xam ni toll nañ ci jamonom. Jamono ji ñu toll day jamono joo xam ni war nañoo waxtaane mbirum teggin. Teggin dafa bëri nag ay façon yoo xam ni, ndax lu mu mën a doon ci doomu aadama am na teggin yu ca war. Kon li ñuy bëgg a waxtaane mooy teggini boroom xam-xam, teggini kuy sàkku xam-xam, teggini kuy jàngal ay xale, teggini kuy jàngale alxuraan, kuy jàng alxuraan ak xasida, teggini kuy waare, moo xam day def conférence wala mu nekk ab waaraatekat, teggini kuy déglu ak waare, teggini waajur ci doom, teggini doom ci waajur, teggini lekk, teggini naan, teggini nelaw, teggini faj aajo, teggini jàpp, teggini kuy julli, teggini aljuma, teggini it, teggini koor, teggini azaka, teggini saraxe, teggini dox ak tànk, teggini yéeg ci warukaay, teggini liggéeykatu loxo, teggini docteur, teggini commerçant, teggini ku toog ci pind, teggini ku bëgg a takk soxna, teggini kuy labat, ku ni labat, teggini jote, teggini yi góor war a ànd ak soxnaam, teggin yi jigéen war a ànd ak jëkkëram, teggin yi góor war a am ci boppam, teggin yi jigéen war a am ci boppam. Kon mbokk yi, loolu la ñuy bëgg a waxtaane, donte ni mën naa am lépp lépp sax xëy na du xaj ci jotaay bi, waaye luñ ci am rek mu doy, incha Allah. Boo ko defee, li ñu njëkk rek mooy tegginu borom xam-xam. Daanaka li ci ëpp nag ñu ngi ko, daanaka mën nañ ni lépp daanaka ñu ngi ko sukkandikoo ci mbindum Serigne Touba. Du jar ñuy indi, maanaam dañ ko bëgg a leeral rek ci wàllu wolof, bu ko defee mooy gën a yomb ba xam. Bu ko defee ñu njëkkee kon teggini borom xam-xam. Teggini borom xam-xam mooy bis bu ne muy jéem a dolliku xam-xam te di ko jëfe, doon ku wegu, ku sàmm, bañ a rëy, lu mu xamul nangu ne xamu ko, ñeewante kuy sàkku xam-xam, kuy door a tàmbali mu di ko teete, di ko leeral maanaa, rawatina bu dee ku gàtt xel. Kuy laaj mu def yitteem ci lam koy laaj, bu ko xamee tontu, bu ko xamul ni xew ma ko, bañ a baril ay wax, bañ a baril ay waxam, wala mu toggoo noo xam ni manewu ko, na wax rek nam mane. Buñ ko waxee dëgg mu nangu ko, bu gisee ku ko raw nangul ko ko, lum xamul te keneen xam ko bu mu añaane wax ni diw moo ko xam. Na doon ku yaatub dënn, lewet, nit ñu ne mu xam nam leen di jariñe te du leen lor. Bu dee kuy waxtaan na xam barab bu ne nam fa war a waxe, ndax dara mën naa am njariñ ci ay barab, waaye am barab boo xam ni bu ko fa waxee lor jaay ëpp njariñ la. Bu ñaareel bi mooy teggini koy sàkku xam-xam ci ko koy jàngal ak ñami jàngandool. Nay warmaal sëriñam, fu mu ko gis nuyu ko, bañ a baril ay wax fi kanamam, di ko màggal, bu mu wax ba àggal mu koy wan ni àndul ci loolu, wala naa ko danga juum. Su fekkee dafa wax loo xam ni wóor na ko ni demeewul noonu, bum ko wax fa saasa du noonu, waaye day bàyyi ba ëllëg mu wax ko waxiinu koy laajte. Ci misaal, bu ki koy jàngal ne faratay julli 10 la, te mu leer ko ni 15 la, bum ko ni du noonu, na bàyyi ba ëllëg bu ñëwee ni ko faratay julli ñaata laati, xanaa 15 la de, ak xeeti waxin yu mel noonu. Nay moytu bari ay ree fa moom.
Su bëggee laaj dara fekk muy doxantu, na topp ci gannaawam ba këram, waaye bum ko laaj ci yoon wi. Lu muy daje lu may dacee loru. Nay farlu ci màggal ko kem kattanam, moom ki koy jàngal, ndax lu toll ni lam koy màggal rek lay jariñu, te màggal gi mooy tax mu am barke. Ñam mbokkal di jàng it na leen warmaal, bañ leen a xeeb, ànd ak ñoom ànd bu rafet. Nay tànn ñami àndal, kum àndal na doon ku sàmm, ku farlu jëfelam xam. Nay bokk ak ñoom di nafar seeni bind. Kum tane di ko dimbali, ku ko tane mu wammatu ca gannaawam. Bu ko defee, teggi ne kuy jàngal ay xale alxuraan mooy mu njëkk a defar boppam ci waxam ak ci jëfam, ndax xale yi moom la ñuy roy, moom la ñuy déglu. Lum rafetlu moo rafet ci ñoom, lum ñaawlu moo ñaaw ci ñoom. Bu toogee ñoom, bum bari wax, bum leen di xool jàkk. Li gën a bari ci yaram nay doon naxante ak xupp, waaye bum bari ab dóor ak mettital. Bum leen di bàyyi ñuy xaabaabal ci werante ak wax yu amul njariñ. Bu mu ëppal ci kaf ak ñoom, waaye it bu mel ni am malaayika ci seen biir. Nay kaf léeg-léeg. Li nu koy may nag, nay moytoo jël luñ koy may. Ñoom liñ koy jox na koy moytoo jël. Bum jëw fi seen kanam, wala rambaaj, wala wax lu dul dëgg ak yu mel noonu. Te na leen koy réyalal, maanaam koo xam ni na leen di réyalal jëw ak fen ak rambaaj yu nu mel, na koy réyal li ci Yàlla tëkkoo ak lim ci wax. Bu mu leen di laaj lu leen diis, lu mel ni muy bëril lu mu leen di laaj seen turu yaay. Li gën a bari ci gone yi mën nañoo wax seen turu baay 100 yoon, waaye rusa wax seen turu yaay. Nay moytu weer ay soxlaam ci bokki xale ya, maanaam mbokki xale ya mooy ay waajuram, waajuru xale ya, seeni waajur yi jigéen ak seeni waajur góor. Moom jàngalekat bi nay moytu di jël ay soxlaam di ko diis ñooñu. Na leen di tàmmal jàngin wu leer, ñoom xale yi ñuy jàng-njàng mu leer. Tere leen ñuy cof baat yi, na leen di tere ñuy cof baat yi, ndax boo leen teelu te dindi ci loolu, man ngaa sonal xale bi bu fekkee ni teeloo ko dindi ci moom bi muy tàmbali jàng. Buñ mënee di seet, buñ mënee di set baax na, waaye buñ toog ci kaw ay banc wala matelas wala yu mel noonu, nañu toog ci basang wala fi suuf. Na leen di tere sàggane alxuraan ak di ko bàyyi muy naaw wala di ko teg fi suuf. Na leen di jàngal laab ak julli, xamal leen sobe ñu koy daw. Mën naa am Yàlla def am ku ko neex lool ca xale ya, gënal ko ña ca des. Su loolu amee, bu mu koy fësal, ndax day tayelloo ña ca des te day tax ñu noonu xale boobu. Yuusufu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana la fi dalali mubin. Loolu la alxuraan wax, daal di wax ni uqtulu Yusuf, mooy fukki doom ak baayam ak benn. Bañ ràññee cofeel gu rëy gi seen waajur am ci Yusuf, dañoo dal tàmbali nañ ko rey, sàkkal ko pexe. Lu mel noonu rek moo ko sabab. Kon bu mu fësal cofeel gu muy am ci ab xale. Su amee ku farlu lool, teel a baax, na koy dimbali, di ko laabiire te di ko tagg ci seen kanam, dana tax ñu góorgóorlu. Ku def lu dul noonu benn yoon, na ko jéggal. Su ko defetee, mu yedd ko ci wéet, waaye bu mu koy yedd ci kanam ay moroomam, day tax mu ñàkk kersa. Su ko delloo defati, mu doot koo yedd ci seen kanam, xëy na loolu tax mu rus. Su loolu lépp taxul mu bàyyi ko, mu door koo dóor wala xiifal, waaye bu mu doon dóor yu jéggi dayo, bu mu doon xiifal yu metti bay lor. Bu dee ku jàngal ay murit, bis yañ jàngul na leen di jàngaloo xasiida, dana tax mu gaaw a am ci ñoom yar ba mu bëgg te du sonn. Bu dee ñu dul ay murit, lu ko doy baax na, waaye bu dee ay murit moom, nañ fexe ba bis ñu jàngul ñu ciy jàng xasida. Bu dul ku dul murit nag, lépp lu ko doy rek ci yar baax na. Léeg-léeg na leen di laaj lu ngeen bëgg a doon bu ëllëgee. Bu amee ku ci wax loo xam ne lislaam rafetlu ko, Mu sikkal ko, ñaawlu ko ba dootu ko bëgg. Xale buy door a mokkal alxuraan, bu mu ko bàyyee boppam, na ko yemaleeg ñay door a dal. Diggante boobu mooy bi xale bi gën a gaaw a yàqoo, na ca sonn bu baax, bu mu ko boyal. Su demee bay bind kaamil, na koy tere mbind mu rajjaloo, mbind mu sew mu jege lool, waaye bu mu yaraax lool, na xaw a rajji te leer. Sattar gi nga gi gën a digg doomu mooy 15 bind. Waaye bu dee ku yàgg a bind, mën naa doon 20 baalu ko ëpp. Su demee bay jàng xam-xam, na ko xamal teggiini kuy jàng xam-xam te wàccoog moom. Loolu nag mooy bu dee keneen moo koy jàngal xam-xam, waaye bu dee moom moo koy jàngal xam-xam ba tey, na ànd ak moom ci teggiini kuy sàkku xam-xam ak ka koy jàngal, waaye bu mu wàccoog moom, te di ko laabire fu mu toll. Kon loolu mooy teggiini koo xam ni day jàngal ay xale. Teggiini kuy jàng alxuraan wala xasida: na toog jublu xibla, toroxlu, wéral kàddoom, laabal yéreem ak barab bam nekk ak yaramam, bañ a bari ab yëngatu, xeeñoo xet gu neex, bañ a wax lu bokkul ca la mi jàng, tey jéem a teewlu maanaa ya, settantal xelam ci xalaat yu amul njariñ. Su àggalee mu ñaan. Bu dee kuy jàng xasida, mu boole ca bàyyi xel sëriñ bi ba mel ni mi ngi jàkkaarloog moom. Bu dee kuy yëkkati, mu taxaw moo gën, bu dee kuy durus mu toog. Teewul nag léeg-léeg mu safaanoo, nga gis koo xam ni xaalam taxaw rekk lay man ak yu mel noonu. Ba tey nañ moytu yàq ngir neexal, nañuy jàng rek li sëriñ bi bind. Lu mel noonu nag jàngkati aw yi ñoo ëpp lu mu leen dal. Fii mu ne li gën a bari ci ñoom alhamdu alhamdu lañ koy jànge, ahmadu ahmadu lañ koy jànge. Nee nañu am na ñu doon jàng midaad yi fi kanam sëriñ bi, daal di wax mahadiya bil baaqi ladi xidmati rama, nga xam ne sadda gi rek lañ bàyyi, waaye sëñ bi wax na ci waxin wu diis lool, te sax loolu dañoo sore lool, ndax ramma ak ramma dañoo sore. Te boo xoolee diggante ahmadu ak ahmadu noonu yi la ñu sore lool, soriante bi doy na waar lool lool. Kon ñiy jàng nañ ci bàyyi xel lool. Ba tey nañuy moytu boole ca lu ca bokkul. Lu ab sëriñ baax baax bu waroon a am ci xasida gi, sëriñ bi bind ko ci, waaye ndegam bind ko ci, kon waruñ ko ciy dugal. Te it bayit wu ne nañ koy tàmbalee fi ko borom tàmbalee, wuti fam ko yamale. Waaye da ngay gis ñu bari ñu jëlee xab wu mujj door a dellu si ci wu njëkk ngir neexal. Lu mel ni xasida ak Mawaahibu, dañuy wax bismillahi moo ko tàmbali, waaye da nga gis ku wax ni salli wa sallim alal mutammim moo ko mottali, waaye da nga gis ku ni salli wa sallim alal mutammili, bëgg a yaakaar ni ba nga yaakaar ni daa àggal, ndeke day door a tàmbali, mu doog a dellu si ci bismillahi, nga xam ni wala mu ni wala intihaayi doog a wax bismillahi. Ak sa xeeti njàngin yoo xam ni wax dëgg yàlla wuute wut ak way. Loolu lépp teggini xaside yi ak ñàkk a wormaal xaside yi moo koy waral. Ñi kuréel di roy njàngum mag ñi, ñoom moom wax dëgg yàlla alhamdulillah, yàlla def na seenum njàng dëppoo naak bëggu sëriñ bi. Ña ca des nag kon nañuy fexe ba góorgóorlu te bañ a may seytaane ndam ci kaw sëriñ bi, ndax tëkku woon na ko lool ci xasidaam yi, wan ko ni fa lay jaar ba xajamal seenu sab liggéey. Ndax am na bis sëriñ bi dafa wax sëriñ Muhammadul Amin Jóob Dagana ni ko: Muhammadul Amin, jamono ngi ñëw joo xam ni sama xasida yi dana mel ni kayitub tubaab bi, ab journal, waaye ba ku ko war a jot dana ci jot, ku ko warta jot dina ci jot. Waaye boobaa Muhammadul Amin la cay jariñe maa ngi koy def ci fonk gi. Kon loolu mën na ci bàyyi xel bu baax a baax. Xasida moom yomb na lool, nit mën na ci am 1000, waaye jariñu ci moo gën a jafe tey ci bi mu gën a baree. Te bu njëkk Am na ci mag ñi ñoo xam ne dund nañ ba faatu, xasida gu mat sëkk amuñu ko, te jariñu nañ ci xasida yi. Kon loolu mën na cee bàyyi xel. Li ci am solo rek moom mooy sellal gi. Xam naa jotaay bi sax du jotaayam, ngir ay teggin rek lañ bëgg a leeral jànginu xasida ku koy jàng. Xasaayid yi da cee am yu gaaw ci wane kumpa. Bu dee ku ko Yàlla nar a xamal, lu mel ni Jaalibatul Maraaxib ak Asmaau Ahlu Badrin ak Muxaddamatul Xidma ak yeneen. Su ko defee, ku leen saxal, bu ko Yàlla xamalee lu niti kese yi xamul, na koy nëbbu, bu mu koy feeñal. Feeñal sekkarab sëriñ bi ñaawal teggin la, lu araam la. Bu ko defee kon loolu mooy teggini kuy jàngal Alxuraan wala xasida. Teggini ab waaraatekat, koo xam ni day def conférence wala muy waare, mooy mu bañ a rëy rëylu te rus sunu Boroom mi koy xool. Bu mu leen di waare ba bu leen di waar, mu bàyyi ko xel moom Yàlla. Lépp loo xam ne dina ko waare nit ñi, moom ci boppam na fekk mu bàyyi ko te doo koy waare. Maanaam nay waaru door a waare. Na am yitte lool ci jariñ leen ci ñami waar, te na xeeb boppam, ndax xam gim xam sikkam yi nga xam ni Yàllaa ko suturaal. Bum njortu ni moom ku baax la. Na rafet njortu ca ñemi waar, jàpp ne li mu leen di wax dégg nañu ko, te dégg nañu ko, te bëgg nañu ko jariñoo. Te bu mu am soxla ci seeni alal. Salan nit dana waari nit ba noppi teg bët seeni alal. Bu nu xasee xam ni dafa xemmem seeni alal, mënatut a wax lu leen saf. Kon nay fexe ba bu mu am soxla ci ñoom seeni alal. Na leen di ñeewante, rawat nag ku nekkoon ci jubadi ba xëy bàyyi ko, koo xam ne daa nekkoon ci safaan ba xëy bàyyi ko di ñëw ci moom. Bu koy waar, na ko yërëm, di ko xamal yaatuk yërmande Yàlla, yaatuk yërmande Yàlla na koy xamal, te bañ koo naagaloo. Te saa yu ko gëjee gis, na koy nemmiku ba xam ndax mën naa am mu bëgg a delluwaat ca lam nekkoon, ndax diggante boobu seytaane day xabtalu, du naagu mukk. Lum man ngir delloo ko ci jubadi dana ko def. Kon war nay fexe lu baax sax ci moom. Te it bu mu wax ni coono bi ma ciy daj jaru ko, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla jubale ci yow kenn nit moo gën ci yow àdduna ak li ci biiram. Loolu la Sëriñ Saalihu radiyallahu anhu wa ardahu daan wax ni daara yi bu ci kenn jube woon rek jaral na ko ko. Kon ñi nga xam ne kuy waaraate wala muy jéem a jubal ay nit, war nay fexe ba képp koo xam ni mi ngi koy waar, bu ko gisul mu nemmiku ko, ngir nemmiku googu mu koy nemmiku mooy tax bu naroon a jëmaat ci leen dootu jëm. Waaye su fekkee ni koo xam ni daa tàmbalee jëmaat ci ab safaan rek mu ŋàññi ko bàyyi ko, su boobaa ñëpp dañuy mujj yàqu. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Bu ko defee kon teggi ni kuy déglu ak waare, koo xam ne day déglu conférence wala muy déglu lu jëm ci mbirum sëriñ bi wala muy déglu lu jëm ci mbirum lislaam, ku mën a doon, mooy mu ànd ak toroxlu. Bu koy déglu mu ànd ak toroxlu akuk dal, mu ànd ak toroxlu akuk dal. Waaye ñëpp ci nit ñi sax léegi nag, bu ñuy déglu ak waare, bala ñoo tàmbalee déglu rek dañuy déglu ngir diŋat, nga xam ne dañuy seetlu luñ mën a diŋat. Te loolu yëpp mooy yow xamagoo, bëgg a jariñu, bëgg a déglu ngir diŋat. Kon doo mas a xam, doo mas a jariñu. Te loolu dañoo toll ci jamonoom nga xam ne loolu ab feebar la boo xam ne daa mel ni ñëpp la dugg. Kon mu ànd ak toroxlu, ànd akuk dal, yaatal ab dënnam, rafet njortu ca kay waare, na njëkk a rafet njortu ca kay waare, fas yéenee jariñu it, dajale yitteem jépp ci liñ koy wax, bañ koo tuumal. Léeg-léeg nga dégg kuy wax, doo déglu li muy wax ndax amal na la njariñ, waaye da ngay tàmbali di ko tuumal, naan nee nañ moom nangam, nee nañ moom nangam, ba tax la muy wax sax mën naa am njariñ te doo ko jariñoo. Ndax Abo Yasil la defe naa mooy wax ci Shuharaul Jaahiliya naan bu waaraatee wax ci Yàlla ba àggal, araamal sàngara ak mbaam xuux nangam, bu ñu jàddee fekk ko mu nekk ci benn kàmb, lam doon tere lépp mu koy defaat. Ba ko nit ñi gisee mu wax leen: wax ji ma doon wax, Yàllaa ko wax ak yonent bi, waaye bokkut ak nag man sama jëmmi bopp li may def. Loolu ñoom dañ koo indi rek, xëy na sax jëmm ji nga xam ne moo doon def loolu amut, waaye dañ koo indi ngir leeral.
Dañ ko niñ koy waxee ci borom xam-xam yi, maanaam dañoo nataal benn jëmm rek ngir am lu ñu bëgg a leeral. Moo tax kon kiy waare jërul nga naan moom de nangam, bu ko tuumaal, wormaal ko, màggal ko. Gannaaw loolu kon teggini waajur ci doom, képp koo xam ni jaboote na ak njaboot, am na teggin yu war ci moom ci digganteem ak doomam jooju. Mu wutal ko ndey ju baax joo xam ni fuñ ko tudde du rus, mooy mu tànnal ko ndey. Doom njëkk muy juddu dañ koy tànnal waajur woo xam ni fuñ ko tudde du rus, waajur woo xam ni kenn mënu koo xeeb ci lislaam, kenn mënu koo xeeb ci aw ay jaar-jaaram. Waajur woowu nit ku ne buy ut soxna war na cee sóoraale ay doomam te bañ cee topp bakkanam, ndax ñu ëpp ci nit ñi seen bopp rek la ñuy xool, waaye xooluñu ëllëg bu seen njaboot juddoo. Te lii ñuy wax léegi mu xew, nga xam ni mooy ndaw si bëgg naa ko, am na da ngay bëgg as ndaw rek doo gisati dara, la ngay gis rek mooy bëgg gi nga ko bëgg, te bëgg googu diir bu yàgg, diir bu gàtt gàtt la. Léegi tey bu doom sosoo nga fàtte mboolem luy xeetu bëgg, ngor ak jom moo fay des, waaye mbëggeel ga moom lu ci ëpp day dem. Kon nit ki nay tànnal doomam ndey ju baax, bu juddoo it mu tudde ko tur wu baax wu rafet, ndax tur wu rafet day jeexital ci nit. Nit buñ koy tagg naan ko sa turandoo de ni mu baaxe woon, sa turandoo ni mu meloon, ni mu nangame woon, day tax mu jéem a def donte mënul lam daan def mu koy jéem. Ñu yar ko it yarub diine, bañ koo digal lu Yàlla tere, bañ koy tere lu Yàlla digle, ñeewante ko, di ko laabire, bañ koy teg lu diis mu koy moy di am bakkaar, di ko dundale lu lew. Loolu dina bokk ci liy gaaw a dëgëral ab yar. Ñu ëpp ci ñiy yar léegi, li tax ñi mën a yar bu bariwut mooy ñoom ci seen bopp la ñuy dundale seeni doom lewut, te kuy lekk lu lewut mënoo yaru, mënoo def lu baax. Loolu kon mën nay bàyyi xel lool ci yar bi. Te doom nag ñett yi rek képp la ñuy layoog moom bu ëllëgee, mooy waajur wu baax woo ko utal, ak tur wu baax woo ko tudde, ak yar bi nga ko yar. Loolu képp mooy àq ji ndox diggante doom ak waajuram. Saa boo ko utalee yaay ju baax joo xam ne fu ñu ko tuddee durus, daal di koy tudde tur wu rafet, masalan Muhammad wala Xaadimu Rasul wala Cheikhuna, tur yi rafet ñëpp xam nañu ko ci lislaam, nga yar ko nag teg ci yarub diine, su boobaa bu ëllëgee doom jooju dootu la mën a yay. Kon loolu mboolem waajur yëpp war nañ koy bàyyi xel ci seen diggante ak seeni doom. Tegginu doom ci waajuram, doom ci boppam yan teggin la war a am ci digganteem ak waajuram? Mooy mu déglu leen, mu leen di déglu, déggal leen, mu déglu leen ba noppi déggal leen. Déglu nit ak déggal ko bokkut, na leen di déglu ba noppi déggal leen, taxaw ci wéyal seen ndigal li fekk diglewul lu araam. Nit kenn du ko topp ci lu araam. Bàyyi seeni tere li fekk terewul lu war. Di leen ñaanal, di suufeel kàddoom bu ñuy wax ak moom, toroxlul leen, lum leen di defal ci lu baax bum koy ndamoo ci seen kaw, ndax mënula matal seeni àq. Kon lu mu leen defal ci lu baax bu mu koy ndamoo. Buy dem fenn tàggu leen. Su bëggee jàngi diine du sañ a dem te bàyyiwuñ ko, xanaa bu fekkee ay farataam la xamul, te barab benn nekk, barab benn boo xam ni mën na ko koo sàkkoo nekkul fa waajur ya nekk, kon dana sañ a dem laxas jàngi, ndax ay farataam moom farata la, waaye lépp lu topp ci farataam li fekk bàyyiwuñ ko du sañ a dem. Bu dee ay farataam nag, bu dee fa waajur ya dëkk amul ko fana mën a xamal, sañ naa laxas nag jàngi farata ya, ndax farata yooyu loolu ay farata la, loolu moom kenn mënu koo tere kenn. Buñ faatoo na leen di ñaanal, di leen saraxeel lu bari aw yiw la, di nemmiku seeni xarit, mooy dundal seen gannaaw. Xaq jun amee woon mu jéem koo fay. Suñ bàyyee njaboot gu ndaw mu taxaw leen, yërëm leen, yiir leen, sàmm leen, jéem a matal ci kenn ku ne la baayam bëggoon ci moom. Loolu kon mooy tegginu doom ci waajur.
Leen lu ne nag buñ ko waxee day nuru lu gàtt, waaye ku amum xel ku ne moo koy teqartil boppam. Mooy maanaam fexe ba jànge ci, mooy mu teqartil ko boppam, ndax leen lu ne bu ko xoolaatee dana xam, dana ci jëlewaat lu bare bare bare. Kon teggi ni ab jullit ci mbokkum jullitam, rawatina bu ca boolee di mbokkum deretam, mooy bu ko rombee nuyu ko, feeñal mbégte, di ko wettali ko. Bu ñëwee ci jotaay mu yaatal ko, buy dem mu gunge ko, buy wax mu déglu ko, bañ koy dogale, bañ di werante ak moom, rafetal waxam ak njortam ci moom, bëggal ko lim bëggal boppam, di ko woowee turam wa gën a rafet. Bu tiislee mu ndokkale ko, mooy bu fekkee dafa tisoli mu wax ko yarhamukallah, kooku yi delloo ko mu wax ko yarhamukallah, moom mu wax ni alhamdulillahi, mu wax ni ko yahdikumullahu wa yasluhu balikum. Bu faatoo mu gunge ko, ñaanal ko. Kon loolu mooy teggi ni ab jullit ci mbokkum jullitam, rawatina ñu bokk deret. Teggi ni lekk mooy mu raxas ay loxoom buy tàmbali ak bu noppee, wax bismillahi barkeb Sëriñ Tuuba, te lekkee nday jooram. Loolu nag am murit tax may wax, koo xam ni xëy na boo ginnaaw bismillah bu la loolu doyut, lépp loolu doy mën nga koo def, waaye bu dee am murit moom na wax bismillahi barkeb Sëriñ Tuuba, te lekke nday jooram, lekk fi kanamam, bañ a réyal ay tibbam lool, bañ a xool lekkiinu ñam bokkal, bañ a soonu, bañ a tëdd, bañ a lekk ci kaw ab reggaay, regg ba pare di lekkaat. Balaa lekk na fekk mu xiif, buy lekk balaa regg na bàyyi, maanaam balaa suur. Bu noppee mar ay loxoom ba mu set, mar ay loxoom ba mu set, wax alhamdulillah, te fas yéene reesal ñam wa ci lu neex Yàlla. Bu dee teggi ne naan mooy nga xool ndab la balaa ngaa naan, te wax bismillahi barkeb Sëriñ Tuuba. Loolu ginnaaw bismillahi gi, bu dee ab jullit la, bu ko barkeb Sëriñ Tuuba doyee baax na, bu ko doyul it mën naa xool lu ko doy mu teg ca, wala mu yam foofu wax bismillahi. Waaye bu dee ab murit moom na wax bismillahi barkeb Sëriñ Tuuba. Bu noppee sant Yàlla, tey moytu naan ni bàyyi ma di naane, ni bàyyi ma yi di naane. Te bu mu noyyi ca ndab la, su bëggee noyyi na àndale ndab la, mu taxaw aayul, waaye toog moo gën. Bu amee ñeneen ñu bëgg a naan, mu jot li ka ca wetu ndeyjooram, mu jot li ka ca wetu ndeyjooram doog a jëm càmmoñ, waaye bu mu jëm càmmoñ. Teggi ni nelaw, na laab, buy nelaw na fexe ba jàpp, te tëdde wetu ndeyjoor, tey moytu defeenu, tey tudd Yàlla ba muy nelaw. Te li muy nelaw lu mu bari bari bu mu ëpp 8 waxtu, ndax Yàlla bu dundee 60 at, nelaw 20 ya, mu des 40, mu génn ca 15 at yam doon ndaw ak 5 at yim doon mag, mu des 20 at, mu génn ca diirub lim doon yittewoo àdduna ba taluta jaamu Yàlla, mu des 10 at, mu génn ca waxtu yam doon moy Yàlla, mu des 7 at, mu génn ca waxtu yam daan noppalu, mu des 5 at, mu génn ca waxtu yam tawatoon, mu des 3 at, mu génn ca lam daa fo ak waxi caaxaan, mu des at, benn at. Bi mu jaamu Yàlla, mu génn ca yi nga xam ne ngistal la ak naw jëf ak rëy ak bëgg daraja ak yu mel noonu, yooyu yëpp nag yàq na ko, mu des 5 weer yu sell, mu fayee ko xàq yi te du tax mu mat. Ànd ak loolu lépp, bu jaamu woon Yàlla 100 at te sellal ko, kon it bu ko seetee ci àllaaxira ba muy jëfal nay day manqué. 100 at du dara, du dara ca àllaaxira. Loolu nag moo tax jullit bi war a néewal ay nelawam, moo tax jullit bi war a néewal ay nelawam, dolliku góorgóorlu lool.
Loolu taxoon Sëriñ Tuubaa waxtu yépp, Sëriñ Bachiru wax na ci Minanul Baaxi Xadim ni sëriñ bi waxtu yépp da daa digle dara. Nee na Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu anhu wa ardaahu wax na ni nelaw guddi gannaaw Sëriñ Tuubaa la fi am, waaye waxtu yépp da daa digle ñuy dem ak a ñëw, waaye kenn dawul nelaw. Sëriñ Bachiru nee na daana def léeg-léeg mu doxantu ca guddi ya, dem ba tiim ñay jàng alxuraan, nemmiku leen ngir ñu gën a sawar, dem ba tiim ñay zikkar, nemmiku leen ngir ñu gën a sawar, dem ba tiim ñay jàng xasiida, nemmiku leen ngir ñu gën a sawar, ak ña daa root. Loolu kon wala moo taxoon nag ñoom dañ daan teel a yéeg fi seen borom. Wax nañu ni ñi daa root ndaa yi rek njaareem, ñi daan root ci kër sëriñ bi, moo xam njaareem la mbaa feneen, nee nañu li taxoon ñuy man buñ xëyee jaxasoog nit ñi, li daan wàññi seeni leer mooy fi jigéen ñi daan jaar, seen ndëggu yañ daan jaar, mooy tànk ya seen jigéen ñi fu ñuy jaar, fi ñu dëgg, ñoom dañ fay jaaraat dëgg ca fi ñu daan jaar ci yoon yooyu. Buñ fa jaaree dëgg fa nag, loolu mooy wàcce seeni leer ba tax buñ xëyee mën a jaxasoog nit ñi. Kon dafay mel ni sàkkaa nag kon ñin ñi nga xam ni waxtu yépp daanaka waxuma la di dëgg ndëgguy jigéen, waaye di jaxasoo jigéen sax benn yoon. Kon loolu kenn xamul lu mu doon. Moo tax nit ki war nay farlu lool ci jéem a mën ak borom te jafe addu te jéem a moytu àdduna, tey jéem a yéene jaamu Yàlla fu mu toll, te neewal moy gi, mooy mu fexe di jaamu Yàlla te bàyyi ak moy, baril tuub, bàyyi tooñ gi, mu bàyyi ak tooñ, wala mu jéem kem kàttanam lu mu mën ci ak bàyyi ak tooñ ngir jéem a wattu boppam. Bu yeewoo mu sant Yàlla, bu fekkee ne xëy na maanaam Yàlla may na ko ba mu yeewu ba gis toog mu wér ko ni yeewu na, mu wax: "Alhamdulillahi alladi ahyaana baadama amatana wa ilayhi nushur." Bu fekkee ne loolu mën na koo fexe ba takk ko bind ko, baax na. Bu ko mënul it, mu wax alhamdulillah rek mu doy sëkk, te delluwaat ci tool bi balaa booy. Tool bi mën naa nekk muy liggéey ci bureau, mën naa nekk mu yoru puus-puus, mën naa nekk muy jaay ca marché ba, mën naa nekk lu mu mën a doon, mën naa nekk it mu dem ca tool ya. Moo bu xëyee nag mu doog a dellu ca tool ya. Teggi ni faj aajo, balaa moo dugg mu wax: "Bismillahi a'udhu bika min al xubsi wal xabaa'is." Jiital tànk càmmooyam buy dugg ci wanag. Balaa moo muri ay awraam, dem ba jege suuf, bu noppee laab, balaa génn muuraat ay awraam, sol ay yéreem ba àggal, balaa génn mu muuraat ay awraam. Léeg-léeg gis koo xam ne day génn ci wanag du muur ay awraam, moo xam jigéen la mbaa góor, waaye war naa taxaw ci biir wanag wi ba defaraat boppam ba mel na meloon doog a génn. Waaye bokkul ci ay teggin nit di génn ak wanag continuer nag di defar ay awraam. Loolu mën nay moytu lool. Buy génn jiital tànku ndeyjooram, bu génnee ba ca biti wax: "Xufraanaka, alhamdulillahi alladi adhaba anni al ada wa aafani." Teggi ni jàpp, balaa moo tàmbali mu socc, toog fi barab bu laab, jublu xibla, bañ a wax lu dul tudd Yàlla. Tudd Yàlla gu man baax na. Su ko defee num ko mënee rek, tudd Yàlla gu man rek baax na. Njëkk muy tàmbali mu wax: "Bismillahi rahmaani rahim, rabbi ahudu bika min amashati shayatin wa ahudu bika rabbi an yaadurun." Bu dee raxas ay loxoom wax: "Allahumma inni as'aluka al yumna wal baraka wa a'udhu bika min ashuumi wal halkati." Bu dee gallax ndiku wax: "Allahumma ahinni ala tilawati kitabika wa kasrati zikri laka wa thabitni bil xawli thabiti fi l ayaati dunya wa fi l axira." Bu dee sarax ndiku mu wax: "Allahumma arixni raihatal janna wa anta anni raadin." Buy fiiru wax: "Allahumma inni audu bika min arrawaihi nnaar wa suui daari." Buy raxas kanamam wax: "Allahumma bayyid wajhi bi nuurika yawma tabyaddu wujuhu awliyaika wala tusawwit wajhi bi zulumatika yawma taswadu wujuhu aadaika. Bu dee raxas ndeyjooram wax: "Allahumma aatini kitaabi bi yamini wa asibni hisaaban yasiran." Bu dee raxas càmmooyam wax: "Allahumma inni audu bika an tu'yani kitaabi bi shimali aw min warai dahri." Bu dee masaa boppam wax: "Allahumma qashni bi rahmatika wa anzil alayya min barakatika wa adilni taxta dilla arshika yawma la dilla illa dillika. Allahumma arrim shahri Wa bashir min annaar. Buy masaa nopp mu wax: Allahumma jaalni min alladina yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna ahsana, allahumma asmi niya munaadiya aljannati fi ljanna maa al abraar. Bu dee raxas tànku ndeyjooram wax: Allahumma sabbit qadami ala sirat almustaqim maha aqdaami ibadika saalihin. Bu dee raxas tànku càmmooyam wax: Allahumma inni audu bika an tazilla qadami ala sirati fi nnaari yawma tadillu aqdaama almunafiqina walmushrikin. Bu dee xool ca kaw wax: Ashhadu an laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ja'alna min altawabin wa ja'alna min almutatahhirin wa ja'alna min ibadika as-salihin. Te nga yéene sunu boroom laabal la ci bàkkaar. Booy tàmbali, nga yéene sunu boroom laabal la ci bàkkaar nim la laabale ci say cër ci zaahir. Boo waxee yeneen ñaan yu dul yooyu ba tey baax na. Teggi ni kuy dugg jàkka mooy bu génnee jëm ci jàkka ja nga wax lii: Allahumma inni as'aluka bi haqqi sa'ilin alayka wa bi haqqi raqibin fiika wa bi haqqi mamshaaya hada ilayka, fa inni lam axruj asharan wala bataran wala riyaan wala sum'atan, bal xarajtu ittiqaa suxtika wa ibtiqaa mardatika, fa as'aluka an tuxidani min annaar wa an taxfira li dunubi, fa innahu la yaxfiru dunuba illa anta. Bu àggee ci jàkka ja nga jiital sa tànku ndeyjoor wax: Allahumma axfir li dunubi wafta li abwaaba rahmatika, te jiital julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo duggee nga def tahiyatul masjid, mooy nga julli ñaari rakka yoo nuyoo jàkka ji, nga nuyoo toog jublu xibla di tudd Yàlla, teewlu ni yaa ngi toogaaleeg moom, bañ a bari ay waxtaan, yaa ngi toogaaleeg sa borom, suufel sa kàddu, dalal sa jëmm, tey moytu di waxaale wala jaay wala yu mel noonu. Boo noppee bay génn, mu jiital tànku càmmoñam wax: Bismillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi, allahumma inni asaluka min fadlika, allahumma asimni min alsheytaani rajim. Teggi ni kuy julli mooy mu teewlul am xelam ci màggu Yàlla, bañ a bari ab yëngal ay cëram, di xool fi mu sujjóot, toroxlu, teewlu maanaay la muy jàng. Bu ko xamee, bàyyi ay loxoom mu yooru, bàyyi xelam, bàyyi xel Yàlla ba mel ni mi ngi jàkkaarloog moom. Kiy bàyyi ay loxoom mu yooru nag mooy koo xam ni maanaam sadlu lay def. Léegi nag bu fekkee ni moo ko doy, moom la bëgg a def, mu def loolu, mu bàyyi ay loxoom wàcc. Bu dee doyu ko it, mu def la nga xam ni moo ko doy. Su dee imaam, mu boole ca yamale sàppe ya, baa mu féetale koo xam ni mu koy def, baa mu féetale koo xam ne xam na ko mu koy def. Waaye bu ko féetalee ku xàmmeewul, mën naa jur ay wu gën a rëy, bañ a yemale sàppe ya. Te bum guddal rakka ya ba ëpp, ndax ka tawat ca gannaaw ak ku màggat ak ku tële ku ne nga ca. Kon nay digg doomu, waaye it bu muy gàtt bay wàññi matuk julli ga. Masalan mu gaaw lool, loolu dañ koy tere, waaye na digg doomu rek. Nay sant Yàlla mi ko suturaal ba mbooloo mi doyloo ko. Bu noppee na ñaanal jullit yépp. Bu dee teggi ne ajuma, muy julli ajuma, mooy dundal guddeem ci lu baax. Bu xëyee teel koo waajal, buy bëgg a dem julli ji mu sangu, sol yére yu weex bu ko amee, xeeñoo xet gu neex. Bu àggee bum jege mbooloo ma, bum jéggi mbooloo ma. Fekk ajuma ñépp toog ci sàppe yi, nga yéex a ñëw di jéggeen mbooloo mi, loolu baaxul ak koo mën a doon, loolu dañ koy tere. Bu mu bëri wax ci lu dul tudd Yàlla. Bu imaam dee xutba mu noppi, déglu, teewlu xutba ba, bu xamee la muy wax. Diggante ñaari xutba yi barab bu ni nangoo ñaan la, waaye nag sopp nañu Maanaam nit ki ñaan ci, ndax toog ga fa imaam di toog, ñu bari dañoo yaakaar ni moom imaam ci boppam day ñaan. Tàllal seeni loxo rek la ñuy def, bu jugee ñu tifli. Ñaanul, dafa war a toog, dafa war a toog rek, toog fa. Buñ sëlmalee, njëkk ngay dindi na nga toogee woon, nga jàng Fatiha juróom-ñaari yoon, Lixlaas noonu juróom-ñaari yoon, Falaxi juróom-ñaari yoon, Naasi juróom-ñaari yoon. Te fexe balaa janta so nga jàng saaru Kahfi, suratul Kahfi. Teggi ni it mooy julli it mooy mu dundal guddeem ci lu baax, sangu, sol yére yu yees bu ko amee, xeeñoo xet gu neex, saxoo wax allahu akbar ba ba ñuy julli. Bu dee korite, mu lekk dara door a julli ji. Bu imaam di xutba, mu noppi xerawlu. Yoon wam jaaroon ba mi dem, mu bañ caa jaaraat bu wàññi ko. Teggini koor mooy mu bañ a yam rekk ci weeru koor di woor kooruk naafila, ndax am na daraja yoo xam ni ku dul woor lu bari, bu ëllëgee day taxaw teen di ko séentu, waaye du ko am. Ni ñuy séentoo biddiw yi rek lay séentoo daraja yooyu, waaye du am loolu. Mu bëril woor, bu koo xam ne bariwul woor fii ci àdduna, maanaam bu ëllëgee du àgg ci daraja yooyu. Daraja yooyu nag, li fa mën a àggal nit mooy bëril ak koor. Ba tey mu bañ a yaakaar ni koor mooy bàyyi lekk ak naan rek. Loolu ci faratay koor la, waaye du mooy léppi koor. Moo taxoon ku baax ki sallallahu taala alayhi wa sallam wax ni: kam min saimin laysa lahu min siyaamihi illa al juuhu wal atashu. Bari na kuy woor te du ca am lu may coonab xiif ba ak mar. Koor, balaa koor gi mat, day fekk mu sàmm cëram yépp ci lu araam. Sëriñ Tuubaa nee na: fa sawmu ay yasuuma kullu adwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Ay bëtam du ca xool lu araam, du ko wax ci làmmiñam, du ko dox ci ay tànkam. Niki noonu du xalaat yi da koy téye, te bu tolloo ci waxtu dog wala xëdd bu mel ni ku bëgg a dabaatal la ko rawoon ci lekk ak naan, daldi leen di bari lool, ndax bu loolu amee, la taxoon ñu koy woor dootu am. Te it koor gi day néew toyaaba lool, ndem da nga ko am, ndax woor xiif, bàyyi lekk, mar du noo sañanaan. Dafa am jàngoro yu muy faj, te bu baree xëdd ba ak ndogu la, jàngoro dootul faju. Kon loolu mat naa bàyyi xel. Teggini azaka mooy mu joxe ko ci xol bu sedd, bañ ko joxe ngir sañ sañ bañ. Suturaal ko, bu ragalee ngir sal, joxe ko ca la gën ca alal ja. Teggini kuy saraxe, su gisee ku ko yeyoo, mu bañ koo romb di seeti kaneen, te suturaal ko ngir wattu ngis sal, bañ a xiif, bañ a xeeb kami sarax, bañ koo jax. Mooy defal kenn lu baax ba noppi di ko wan ni ko maa la ko defal. Te it ne Yàlla rek tax muy joxe sarax, bari na ay ngëneel lool. Xoolal ci téereb Sëriñ Tuubaa ba ñuy wax Masaalikul Jinaan. Teggi ni dox ak tànk, bañ a bari ab gestu, bañ a xool lu mu war la xool, bañ a soppi aw doxiinam, bañ a baril ay wax ak i ree. Su foofa xatee, mu yaatal ko ak dënnam. Ku ko tooñ baal ko, kum tooñ baalu ko, di moytu joggi tànki nit ñi ak di leen buux. Su taseeg ab jullit, nuyu ko, saafonte ak moom, te buy jàmmante mu wattandiku laaj lu yoonam nekkul, wattandiku caa waxaale lu dul dëgg, wattandiku ca Jaara waxaale ko ay sikkam, wattandikoo wax lum gëmul. Bu dee kalante ak moom, mu bañ a muñ caa dugale sikki jëmm jooji. Yu mel noonu mën naa jur lu bari ci ay musiba, mën naa wattandiku. Kon teggin yi lu bare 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 bari la, mooy ni ma ko tudde woon, waaye Xam naa ni waxtu wi li ci des daa bariwut, te it liñ ci jot a jàllale mën na ni lu ci baree bari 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 jàll na. Kon biñ ciy daanale rek mooy teggini commerçant, maanaam koo xam ni day commerce ci lu mën a commerce rek, mooy mu yéene ca li muy def jaamu Yàlla, tey natt lu mat, moytu wor, bu mu wax ni marchandise mi nangam laa ko jënde te fekk jëndewu ko loolu, da koo bëgg a seelal rek. Te bu mu def buy jënd marchandise di ko xas ak a sikkal ndax bëgg koo jënde lu yomb, te bu koy jaay di ko tagg ak a yëkkati ndax bëgg koo jaayee lu seer. Nay farlu ci jàng Alxuraan ak xasida, rawatina wala xadd karram naa ak wakaana xaqan ak mawaahibu naafi ak taysirul asir ak mafatihul bisri ak nooru daareni ak yu mel noonu. Maraaxib nag moom ajjuma ba ajjuma doy na ci ab commerçant. Te nay téye ay bëtam ci lu araam, na ragal Yàlla ba lépp lu Yàlla araamal ku ko jaay mbaa mu araamal ku jaaye noona mu bañ koo def. Na rafetal jaayin wi ndax mën na am lu Yàlla tuddoon mu am ko lum xër-xër, mën naa am lu Yàlla tuddutoon mu am ko du ko am ak lum xër-xër. Nay moytu xuloo ak wax ju ñaaw. Li waa marché ba nekk ci wax yu amul njariñ bum ca bokk. Bum nangu ñuy jëw ci buntu butigam mukk. Mu moo gaaw ci daaneel butig. Butig boo gis mu daanu, xamal ni yàgg nañ faa jëwe. Soo bëggee bari ay client ba marchandise sam du lambu, nay jaay lu baax jar yomb, nit ñi bëgg ko, te mu dëggu, nooy ay wax ak i jikko. Loolu daal mooy li nga xam ni bëggoon nañ koo indi ci wàllu teggin. Incha Allah danañ ci yaatalaat, bu ko defee gën koo yaatal ci beneen jotaay, incha Allah. Xam naa bu baax. Kon ñi gërëm Serigne Xaadim Diop mi nga xam ne moo féete ci wàllu caméra bi, di sant mboolem équipe Mafatihul Bichri yëpp, di ñaan Yàlla def jàmm ak xéewal, def ko ci kër gi yëpp te jëm mu gën a jëm kanam. Di gërëm mboolem ñi nga xam ne it ñi ngi topp télévision Mafatihul Bichri, rawatina émission bi nga xam ne mooy Serigne Touba ak di leen wax ne ñun mënuñu, waaye dañuy jéem rek. Yàlla mi man, Yàlla na nu manal ci mbaaxuk sëriñ bi. Yàlla nu sëriñ bi dollee kàttanal, defal ñu muccuk tey ak ëllëg te boole nu ci boppam. Jërëjëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
وسرت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله كل مولد الصفي.